Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. An abi abdillahi Jaabir bni Abdillahi al Ansaari radiyallahu anhuma anna rajulan sa'ala rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam faqaal: ara'ayta idaa sallaytu almaktuubaat wa sumtu ramadan wa ahlaltu alxalaal wa xarramtu alxaraam wa lam azid ala daalika shay'an a adxulu aljanna? Qaala: na'am. Rawaahu Muslim. Mbokk yi, gannaaw bi ñu santee Borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sunu darsu tey mooy xadiisu Jaabir ibni Abdillahi al Ansaari. Nga xamee ne xadiis bu gàtt la, waaye xadiis bu am solo la, ndax xadiis la boo xamee ni li muy tegtal mooy ku bëgg dem aljanna naka ngay def. Ndax xam ngeen ni saxaabatu rasul alkiram ay nit lañu woon ñu xeroon ci mbaax, te xër gi nu xër ci mbaax la ko waral moo di bëgg gu ñu bëgg aljanna. Moo tax Jaabir nettali ni benn waaye dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di koy laaj. Anna rajulan sa'ala rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, benn waaye dafa ñëw laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fa qaal, mu ni ko: araayta, wax ma, ida sallaytu almaktubaat, su ma jullee julli farata yi, julli tisbaar, julli tàkkusaan, julli timis, julli gee, julli suba, wa sumtu ramadan, woor li nga xamee ni moo di weeru koor, wa axlaltu alxalaal, ma daganal lépp lu dagan, fas ci sama xol ni lii lu dagan la, ma jëfe ko, wa xaramtu alxaraam, ma jëfe walla ma bàyyi lépp lu xaraam, fas ni lii kat dafa xaraam moo tax ma bàyyi ko. Waaye nag walam azid ala dhalika shay'a, dolliwuma ci loolu dara, a adxulul janna, ndax danaa dugg aljanna? Qaala, mu ni ka naam, waaw waaw. Xadiis bi Muslim moo ko solo. Nga gis ni kon saxaabatul kiram ci seen dundu li ñu gënoon a jox itte moo di àllaaxira. Àllaaxira lañu jóg, lañu gënoon a jox itte. Li taxoon ñu jox ko itte moo di xam gi ñu xam mbugalu borom bi subhaanahu wa taala ni mu mette, waaye xam itam aljana ak borom bi subhaanahu wa taala ni mu neexe. Moo taxoon saa bu ne ñoo ngi fexe génne ci seen dundu lépp loo xamee ni daf leen di yóbbu safara, waaye fexe di jëfe lépp loo xam ni itam dafa leen di yóbbu aljanna. Moo tax saa bu nekk itam ñu daan laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj yu mel nii. Benn saxaaba mosoon na ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: dama bëgg nga wax ma li Yàlla farataal ci man. Mu ni ko: farataal na ci yow julli juróom, mooy farata ci yow, lu dul nag loo ca teg ci ay naafila coobare woo ko def ko ci sa jëmmi bopp ak sa farlu ak sa yéene, waaye du lu ñu farataal ci yow.
Mu ni ko man laajtewuma naafila ak lu dagan, waaye li may laajte mooy li Yàlla farataal ci man ci julli lan la? Mu ni ko julli juróom kese. Mu ni ko man julli juróom yi moom mën naa la assurer ni danaa ko julli, waaye nag duma ca yokk naafila, duma ca yokk lenn. Daa dee kay laaj ni ko lan la Yàlla farataal ci man ci sama alal? Mu ni ko farataal na ci yow asaka boo xamee ni danga koy génne jox ko ñi nga xamee ni ñooy njabootu Yàlla gi nekk ci kaw suuf te amuñu. Waa ji daal dee ni ko loolu rek la. Mu ni ko lu dul loo xam ni boog yaa ko génn ci sa coobare bopp joxe ko. Mu ni ko man laajtewuma lu ñuy génne ci sunu coobare, waaye man li Yàlla farataal lay laajte. Yonent bi ni ko nag kon loolu la Yàlla farataal moo di asaka googu. Mu daa dee ni ko lan la Yàlla farataal ci man ci woor? Mu ni ko weeru koor, lu dul koor goo xamee ni koorug naafila la goo xam ne yaa ko teg sa bopp. Mu ni ko man laajtewuma koorug naafila, koorug farata laay laajte. Yonent bi ni ko kon nag mi ngi mu noonu mooy weeru koor. Mu ni ko lan la Yàlla farataal ci man ci Màkka? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko farataal na ci yow nga aj Màkka benn yoon ci sa dund, lu dul boog loo xamee ni danga ko coobarewu dem di ko defaat, moo xam aj la moo xam umra la. Mu ni ko man farata gi rek lay laajte. Mu ni ko kon nag aj benn yoon ci sa dund. Waa ji daal di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, giñ ñaa ci Yàlla ni lii nga ma wax ni moom la Yàlla farataal ci man, duma ci yokk dara waaye duma ca wàññi dara. Daal di dëdd dem. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni bu dëggoo Yàlla dëggu, maanaam li nga xamee ni moom la wax ni dana ko def mooy li Yàlla farataal ci moom yëpp dana ko matal, du ca yokk du ca wàññi. Bu ko defee Yàlla dugal ko aljanna. Kon mbokk yi, li ngay dégg ci loolu moo di doomu aadama bi Yàlla subhaanahu wa taala tegu ko lu dul lu mu àttan. Dëgg la, naafila baax na lool, woor ay woor yu bare baax na lool, génn alal di ko joxe baax na lool, naafila yu bare guddi ngay jóg di julli baax na lool. Waaye nag li gën a baax loolu lépp mooy nga fexe ba li Yàlla farataal ci yow nga matal ko. Ndaxte am na nit ñoo xamee ni dañuy sànk lu bare lu Yàlla subhaanahu wa taala farataal ci ñoom, dañu koy sàggane waaye di taxaw ci yeneen. Da nga gis koo xamee ni tey Yàlla subhaanahu wa taala dana ko jox alal, mu war a jël alal jooju mën ci dimbali ay miskiin, mën ci def lu ne, waaye war cee génne asaka, mu bàyyi génne asaka ja di génne xaalis bi di joxe, di wane ni maa mën te la Yàlla farataal ci moom def ko. Wala nga gis koo xamee ni maanaam ajuk farataam ajiwu ko, waaye saabu ne nga dégg ñu ni dem na umra, te la nga xamee ni mooy farata te mooy aj ga defagu ko. Te Yàlla subhaanahu wa taala moom li nga xamee ni moom la lay jëkk réglé mooy li mu farataal ci yow. Soo ko matalee nag yeneen yi ca topp yépp ay bonus la yoo xamee ni day yokk rek sa martaba ak sa aljanna ak sa texe ak sa mucc ci safara. Kon lu baax la, waaye li gën a am solo nag mooy nga matal li nga xamee ni moo di farata yi. Moo tax saxaaba bi bi mu ñëwee moom farata yi rek la laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko ndax su ma ko defee danaa dugg aljanna? Mu ni ko waaw waaw. Mu ni ko nag du ma ca yokk dara, foofu rek laay yem. Waaye ci biir xadiis bi mbokk yi da ngeen gis ni waa ji nee na ko ndax su ma jullee julli juróom, ndax su ma wooree weeru koor, waaye waxu ko ndax su ma joxee asaka, waxu ko ndax su ma ajee Màkka. Kon nit ki daldi laajte ni ah xanaa boog joxe asaka gi ak aj màkk gi bokk ci? Ñu ni ko aha kañ ci la bokk. Boroom xam-xam yi ni ñaar mën naa am, mooy Bi nga xamee ni mi ngi laajte laaj bii, heure boobu fekk na kenn farataalagul aj, moo tax laaju ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye itam amaat na waa ji ci boppam, maanaam nekk na koo xamee ni faqiir la, amul lu mu joxe asaka, moo tax sa jéemul dugg ci gaam boobu di laajte ndax bu ma joxee asaka, ndax moom jàpp na ni amul lu mu joxe asaka. Waaye itam bu ñu xoolee ñaari jumla yi nekk ci gannaaw, te mooy wa ahlaltul xalaala ak wa xaramtul xaraam, maanaam ma jëf lépp lu ñu daganal fas ni dafa dagan, waaye ma araama lépp lu araam fas ni dafa xaraam, ndax danaa dugg aljanna. Te boo xoolee mën a aj Màkka te aji woo Màkka dafa xaraam, mën a aji mën a joxe asaka te joxe woo asaka dafa xaraam. Kon mu mel ni ba mu nekk ma bàyyi lépp lu xaraam fas ci sama xol ni dafa xaraam, moo tax ma bàyyi ko, maanaam foofu aj dugg na ca, asaka dugg na ca. Waaye ci xadis bi ci boppam danga ca am ay dégg-dégg yoo ciy dégge, maanaam ay njàngat yoo xamee ni daa ko mën a njàngat ci xadis bi. Bokk na ca xirsu saxaaba ala su'aali nabii sallallahu alayhi wa sallam fi ma yanfacuhum fi dunya wal axira. Moo di saxaaba yi xër gu ñu xëroon ci saa bu nekk di laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loo xamee ni daf leen di jëriñ ci seen àdduna, di leen jëriñ ci seen alaaxira. Waaye itam daa ca jànge beneen jàngit, mooy algaayatu min hadihi alxayaat hiya duxulul janna. Maanaam jullit bi moom benn bëgg-bëgg la war a am ci dund gi muy dund ci àdduna, mooy fexe ba Yàlla gërëm ko, dugal ko aljanna. Waaye itam daa ci jànge ni ndekete julli juróom yi li mu tuuti tuuti ak li muy jël sa waxtu ni mu néewe ci bés bu ne, sabab la buy tax nga dugg aljanna. Kon néew na ci waxtu yi muy jël, waaye woyof na ci nit ki, waaye nag la mu lay jox ak rëy moo di dugal la aljanna borom bi subhaanahu wa taala, may la ngërëmal Yàlla subhaanahu wa taala. Waaye bokk na itam ci xadis bi li nga xamee ni daanu ko ci jànge, moo di am solo bi nga xamee ni woor am na ko solo. Waaye nga jànge ca itam ni doomu aadama bi ci boppam Yàlla subhaanahu wa taala tegu ko lu dul la mu àttan. Ndax ku nekk xam na ni taxaw julli juróom, nga xam ni julli gi lu mu yàgg-yàgg bu ci ne du jël 10 minute, nga xam ni kon juróomi julli yépp ci bés bi boo ko jullee julli gu teey du jël ci yow benn waxtu, ci 24 waxtu yi du jël ci yow benn waxtu. Kon julli yaakaar naa ni li muy jël ci sa temps barewul. Waaye julli gi itam lu diis amu ci, ndax yaakaar naa taxaw bi ngay taxaw, rukkoo bi ngay rukkoo, sujjóot bi ngay sujjóot, toog bi ngay toog di taaye, yaakaar naa ni loolu amul dara loo xamee ni doomu aadama bi tële na ko. Waaye doomu aadama bi bu feebaree walla mu lott ba mënul taxaw, walla mënul rukkoo, walla mënul sujjóot, islaam may naka mu julli julli gi ca na mu ko mëne. Te bu boobaa itam moo kaka julli taxaw def ka na nga xamee ni noonu lañ ko santaane, ñooy yem ci yool ak ngërëmal Yàlla subhaanahu wa taala. Waaye gis nañu ñu bare ñoo xamee ni seen àdduna Daanaka dem nañu ba la leen war ci ay farata ci seen digganteeg seen bopp, seen digganteeg seen njaboot, seen digganteeg seeni waajur, seen digganteeg seeni dëkkaale wala seeni mbokk, lu bare mënatuñ ko def ndax teg seen bopp loo xam ni islaam tegu leen ko. Maanaam nga jël ay wérdu yoo xamee ni kenn xamul nu mu day, nga xamee daanaka bu la nit du nuyu ni la assalaamu aleykum, nga xam ni boobaa delloo nuyoo farata la, wa aleykum salaam, nga toog fanaan ko uhu uhu di wane ne da ngay wérd, te delloo nuyoo bi farata la, te wérd googu du farata. Da nga gis koo xamee ni war naa jël alal joxe asaka, du ko def, waaye tàntu but ba but, invité nit ñi, rey ci ay nag, dépensé ci alal ju dul jeex, te la ko war ci asaka du ko def, ndax loolu seytaane ca, ndax daañu la gis, daa ca amee tur, daa ca siiwe, loolu moo tax nga di ko def. Moo tax dañu war a ittewoo ci li nga xamee ni moo di farata ci diine ji, ñu fexe ba farata gi ñu matal ko sëkk, waaye itam def ka naka Yàlla subhaanahu wa taala bëgge. Maanaam booy rukkoo, rukkoo boobu na nga fa taxaw wax fa subhaana rabbiyal azimi wa bihamdihi, maanaam wax bu teey, lu bon bon lu mu néew néew na mat ñetti yoon. Boo ko yokkee itam dafay gënati. Boo siggee ci rukkoo bi itam naka noonu nga taxaw wax sami allahu liman hamidahu wala rabbana walaka hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mil samawati wal ardi wa mil ma shi'ta min shay. Maanaam ñaan googu fa yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ñaan yëpp nga ñaan ka fa, nga xamee ni da nga taxaw taxawaay boo xamee ni ku la gis dana xam ni nee nga fa teg, waaye doo këpp këppal julli gi. Te noonu yëpp boo ko defee bu julli gi egg, lu mu yéex yéex du mat 10 minute. Kon li Yàlla subhanahu wa taala farataal ci ñun war nañ ko toppatoo bu baax a baax, waaye bañ a fexe itam ba yi nga xam ne du farata xañ ñu nañu waroon defe farata yi ñu defe ko noonu. Hada wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.